Jim Rohn nee na récompense yi nekk ci dund bi du jëm ci ki gën a ñàkk saa su nekk, mais si ki ko gën a mérito la jëm. Lu tax nit ñi baax ñi di faral di am lu tuuti, ñi ñuy jàppee ñu bon ñoom di am lu bari? Ñoo ngi ci suñ troisième vidéo ci the five major pieces to the life puzzle, muy juróomi xaaji cax yi nekk ci dund bi. Jim Rohn defoon ko. Man ngaa dellu ci seen bi ngir seetaan ñaari vidéo yi passé. Wax nañ ci philosophie ak attitude, muy ñaari mbir yu am solo ci ki bëgg a réussir. Tey ñi nar a wax ci activité, muy jëf. Activité mooy jëf, nekk ci dara di ci yëngatu. Jim Rohn nee na am na benn léeb bu xewoon ci jamono yu yàgg ya. Benn boroom kër dafa amoon ñetti mbindaan. Benn bés mu dajale mbindaan yi ne leen: dama bëgg tukki, tukki mu yàgg te sori, waaye balaa may dem, kenn ku nekk ci yéen ñetti dinaa ko jox ay talent. Talent ak may lay firi, waaye fii mën nañ koo firee xaalis. Bu doon tey, mën nañoo wax kenn ku nekk dinaa ko jox ab somme ci xaalis. Benn mbindaan bi mu jox ko juróomi 10 000 francs, muy 50 000 francs. Keneen ki mu jox ko ñaari 10 000 francs, muy 20 000 francs. Ñetteelu mbindaan bi moom mu jox ko benn 10 000 francs. Bi mu leen joxee kenn ku nekk somme boobu, mu ne leen kenn ku nekk na sàmm li ma ko jox, bu mu ko sàgganee. Mu dem ca tukki ma. Gannaaw loolu, ba mu demee, mbindaan bi mu joxoon juróomi 10 000 francs yi, muy 50 000 francs yi, moom daa jël xaalis boobu dem ca marché ba di commerce, jaay ak jënd, ba mujj doublé li ko njaatigeem joxoon. Léegi am na 100 000 francs. Beneen mbindaan bi mu joxoon ñaari 10 000 francs yi, muy 20 000 francs yi, moom tamit daa def la même chose. Moom tamit liggéey na ci li ko njaatigeem joxoon ba léegi am na 40 000 francs. Ñetteelu mbindaan bi mu joxoon 10 000 francs, moom bi njaatigeem demee dafa jël xaalis boobu, wut ay mbuus def ko ci, lem ko ba mu baax, gas suul ko ngir denc ko. Moom jàpp na ne na ngeen sàmm li ma leen jox bu leen seen njaatige wax, mooy denc ko fu wóor ba dara du ko laal. Su njaatige ñibbisee mu joxaat ko ko. Gannaaw ab diir njaatige bi ñibbisi na ci tukki ma. Mu wooleel ñoom ñetti ngir laaj leen kenn ku nekk lam la joxoon noo ko sàmmee. Ki mu joxoon 50 000 moom ne ko: li nga ma joxoon pour ma sàmm ko, dama daan dem marché di ci commerce. Ba tey 50 000 yi nga ma joxoon yokk na beneen 50 000, am na 100 000 francs yi fi nekk. Mu laaj deuxième mbindaan bi mu joxoon 20 000 francs yi, kooku tamit tontu ko la même chose. Li ko njaati ko joxoon liggéey na ci ba mu doublé, doon na tey 40 000 francs. Mbindaan bu mujj bi moom, bi mu ko laajee ana 10 000 francs yi ko njaatige bi joxoon, mu dem sulli xaalis ba fa mu ko dencoon, ñëw joxaat ko njaatige bi, ne ko li nga ma joxoon mu ngi nii, dara changé wu ci. Njaatige bi wax ñaar ñi doon liggéey ci lim leen joxoon, na leen li ngeen def baax na lool, mën ngeen a jël xaalis bi ak li mu jur yépp. Ki liggéeyutoon dara ci xaalis bi ñu ko joxoon, moom njaatige bi nangu 10 000 francs yi jox ko ñaar ñi doon liggéey, mu mujj yorul dara. Histoire bii nag suñ ko nettalee ñu bari duñ sawar ci ni mu jeexee, ndax dañoo jël ci ki am lu tuuti jox ko am lu bari. Jim Rohn nee na récompense yi nekk ci dund bi du jëm ci ki gën a ñàkk saa su nekk, mais si ki ko gën a mérito la jëm. Luñ mën a jàngee ci histoire boobu mooy su la Yàlla mayee talent, moo xam benn la wala téeméeri talent, léegi mi ngi des ci sa responsabilité nga exploiter talent yooyu. Loolu mooy tax nga mën a soppi dërëm def ko milliard, soppi gàllankoor def ko opportunité. Moo xam léegi la wala plus tard, kenn ku nekk war ngaa liggéeyloo sa xam-xam. Li nga xam tey, li nga yëg ci sa biir, potentiel la ci yow pour réussir. Waaye balaa dara xew, faaw nga def activité. Soo amee philosophie ak attitude bu baax, yaa ngi ci yoon, mais fekk valeur yooyu liggéeyloo ko, ci ay lay rek ngay dëkk au lieu ngay jëm kanam. Lu tax léeg-léeg ñuy tënku ci dund bu suufe? Bu dee am nañ bëgg-bëgg bu sincère ci jëm kanam, dañoo war a puus suñu bopp ci appliquer lu ñu xam ak lu ñuy yëg. War nañoo fexe génnee ak wane valeur yi nekk ci ñun. Sinon lépp lu ñu am ci xam-xam ak i valeur du am njëriñ. Lan moo tax yenn ci nit ñi di échec, ñeneen ñi di réussir? Loolu lu yéeme la. Ñun ñëpp xam nañ nit ku am éducation bu baax, attitude bu baax, bëgg-bëgg bu dëggu ci def di leen di jëmal kanam. Ànd ak loolu lépp ci dund bu suufe lañ dëkk ak ñàkk yaakaar. Ku mel nii soo ko gisee da ngay wax ne mérito na dund bu gën bi mu nekk nii. Am na keneen koo xam ne moom fu mu toll dund bu neex te réussir lay am. Danga naan sax moom méritowul lim am nii, ndax jàngam soriwul, attitude am baaxul, nekkul ko honnête. Leen rek la niroo ak kële mooy bëgg-bëgg bu dëgg ngir réussir. Lu tax nit ñu baax ñi di faral di am lu tuuti, ñi ñuy jàppee ñu bon ñoom di am lu bari? Lu tax jaaykatu drogue yi, njiitu gang yi, criminels yi ci biir société bi, ñoom ñooy dawal oto yu rafet yi, di dëkk ci place yu baax yi, nit ñi baax te dëgg ñoom di am problème mu fay luwaas? Tontu bi mooy ñu baax ñi bari na ci ñoo xam ne duñ def ay action ngir yegg ci seen objectif. Jaaykatu drogue yi ak criminels yi, lu ñuy def lu mu bon bon, am na ci benn wàll bu ñu ëppalee ñu baax ñi, mooy dañuy jóg def, duñ toog rek di xoole. Yow mi baax te ñàkk, jëloo sa xam-xam ak sa compétence yóbbu ko ci marché bi, liggéeyloo ko. Ñi bon te am dañuy def loolu.
Yow mi baax te ñàkk, doo jóg guddi ci waxtu wi ñëpp di nelaw ngir teg ay plan ak liggéey ci plan yooyu chaque jour ngir am li ngay rêvé. Ñi bon te am dañuy def loolu. Yow mi baax te ñàkk, soo toogee rek di rêvé sa ëllëg réussir. Ki bon te am moom dafay jóg def dara pour suba. Donte li muy def baaxul, mais lu tax muy am résultat mooy sax gi mu ciy sax ànd ak intensité ak bañ a bàyyi. Jim Rohn nee na seytaane bu gisee vide bu lu baax waroon a nekk te nekku fa, day gaaw remplir vide boobu. Lenn rek mooy tax seytaane gañe, mooy ñu baax ñi toog bañ a def dara. Malheureusement, toog bañ a def dara la ñu bari nekkee. Ñàkk intensité ak activité bu ànd ak discipline moo waral seytaane di gañe saa su nekk. Nit ñu baax ñi ñoom nekk ci ñàkk ak échec. Suñ toogee ba gis ne àdduna mànduwul suñ côté, ndax suñ mbaax nu mu toll suñu amam tolluwul noonu, su boobaa buñ yeddi kenn, nañ balaame suñ bopp. Exploiter gis-gis bi nga am ci ëllëg. Niagara Falls benn montagne la bu xurtiim ndox mu bari di jaar ci montagne bi di wàcc ci xur mi. Jim Rohn nee na Niagara Falls benn la ci place yu gën a spectaculaire ci monde bi. Ci farluk doomu aadama fexe nañ ba exploiter doole ndox moomu di wàcc ci kaw montagne yi, def ci énergie buy jëriñ ay junne nit ñu bari. Sunuy rêve nag mën naa am doole ji ndox moomu am, waaye dañ ko war a exploiter, sopp ko énergie suñ bëggee mu amal ñu njëriñ, amal njëriñ monde bi ñu wër. Sinon suñuy rêve day doon lu rafet lool ci xel, mais du mas a réaliser wu. Ñun ñëppay wax ne bëgg nañ réussir ak lu mën a am. Sunu niveau activité dafa war a dëppoo ak sunu niveau bëgg-bëgg. Toog rek di wax tekki tekki benn mbir la, waaye jóg def activité ngir tekki googu am beneen mbir la, bokkuñ ñoom ñaar. Ñenn ci nit ñi nag su ñuy wax ci succès dañuy sawar lool, waaye su jëf jotee rek ñi toog duñ ci sawar. Loolu nag nax sa bopp la. Loolu ki koy def bés dina ñëw mu xool li mu paase di réccu ci li mu waroon a def te defu ko. Loolu moo tax nga war a puus sa bopp tey ngir yëg mettit bu ndaw wi discipline di laaj. Jim Rohn nee na ñun ñëpp danañ yëg mettit, benn mu nekk mettitu discipline wala mu nekk mettitu réccu. Waaye différence bi mooy mettitu discipline diisaayu ay kilo la, mettitu réccu moom diisaayu ay tonne la. Kon nañ def activité, appliquer lépp lu ñu xam ak li ñuy yëg, boole kook désir ngir am li ëpp li ñu am tey, doon ki gën ki ñu doon tey. Saa yoo tànnee def lu gën a tuuti sa man-man, loolu njuumte la boo xam ne day laal sa confiance en soi. Soo koy répéter chaque jour nag, te mooy mën a liggéey 5 waxtu defoo ko ndax di liggéey 2 waxtu, loolu su yàggee tardé la lay andil. Danger bu nekk ci ut yoon wu gaaw wu jëm ci succès. Ñenn ci nit ñi dañ lay gëmloo ne affirmation yu positive moo gën a am importance activité. Affirmation mooy ay kàddu yooyu faral di wax sa bopp pour rassurer wu ci ne da ngay am li ngay wut. Affirmation baax na lool nag, waaye daa war a ànd ak activité, sinon ci ay slogan rek ngay yem. Fàttalikul ne discipline mënul ñàkk. Affirmation bu àndul ak discipline fa lay nax sa bopp di tàmbalee. Ba tey fàttalikul ñaari mbir yu important yii. Benn bi mooy bul may affirmation mu remplacer action. Ñaareel ba mooy affirmation boo mën a wax na fekk mu doon dëgg wala na doon lu mën a nekk. Bu dee fii nga toll nii da nga ñàkk, sa affirmation na doon "I am broke", man dama ñàkk. Ndax loolu moo lay may nga tàmbalee xalaat yoon ngir génn ci ñàkk googu. Tàmbalee ci réalité mooy commencement bu gën. Possibilité def miracle mu ngi nekk ci biir réalité. Jim Rohn nee na danga war a arrêté di blâmer gouvernement bi, banque yi, taxes yi ngay fay, sa dëkkandoor yi, sa employeur, njëg yu cher yi, say collègues, say parents, trafic bi, climat bi. Soo demee ba comprendre lu tax nga des ci situation bi tey, te muy ay njuumte yu ndaw yoo doon répété, naqar yooyu soo xamee ne yaa responsable bi ta nga nangu ko, moom mooy sa projet ngir jógee ci ay dërëm yu néew jëm ci richesse. Changement mi ngi tàmbalee ci choix. Mën nga tànn changer sa journée mu wuute ak yi passé. Bés bu la neexee nga ubbi livre jàng ci xam-xam bu ubbi sa bopp bi. Bés bu la neexee mën ngaa tàmbali activité bu bees. Bés bu la neexee mën ngaa commencer projet changer sa vie. Yooyu yëpp mën nga koo def tey wala semaine bii di ñëw, mois bii di ñëw wala année bii di ñëw. Waaye ba tey su la neexee nga toog ñàkk def dara. Su nekkee idée wu changer sa bopp dalay déranger, man ngaa des mel ni nga mel tey. Su la neexee nga tànn noppalu bañ a liggéey, tànn divertissement bañ a jàng, tànn nax sa bopp bañ a nangu dëgg, tànn sikk sàkk bañ a wut confiance. Choix yooyu yëpp nag pour yow la, mais loo ci def su conséquences yi ñëwee da nga xam ne yow la. Yow yaa créé circonstances yi nga nekk tey ci say choix yi passé. Am nga nag man-man ak responsabilité def choix tey. Waroo permettre say erreur choix muy répété wu chaque jour.
Ndax loolu dalay womat jëmee la ci yoon wu baaxul. Say jëf danga ko war a préparer. War ngaa yeewu yeewu gu toll ni jëfee sa tey ngir planifier sa ëllëg. Danga war a désigner sa futur au lieu nga toog rek di gént. Sa tukki jëm ci réussir warul mel ni ku yor veloom rek fu ko neex dawal jëm. Danga war a tànn sa jëmukaay muy destination. Waaye tamit war ngaa suraale gàllankoor yi la mën a dal ci sa yoon. Nga waajal ko, waajal solution yi. Am tamit ay objectif yoo définir ba mu leer mënul ñàkk sooy planifier. Mbokk yi, loolu lañ andi woon tey. Vidéo bii di ñëw danañ continuer ci the five major pieces to the life puzzle. Yow mii seetaan, ñu ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.